Ngi nag avant may jox kàddu sama naataango yi, jox leen situation wu tey bi. Tey ji alxames ci 4 fan ci weeru juin 2020, ministère de la Santé et de l'Action sociale jot na résultat wu examen yi mu doon def lu yëpp. Test yi ñu def toll na ci 1348. Ci xayma boobu nag, ñi ci ñëw positif nekk na 89. Boo koy xayma, 20 yu nekk, 6 ñoo ci positif. Ci ñooñu positif nag, 74 yi ay cas contact la yu ñu doon suivre fii ci suñuy service. 15 yi ay cas communautaire lañ leen tuddee. Cas communautaire yooyu ñu ngi nekk ci Dakar Nord 3, Dakar Ouest 2, Grand Dakar 1, Bargny 1, Touba 1, Tivaouane 1, Mbao 1, Rufisque 1, Diofior 1, Matam 1, Thilogne 2. Ñuy aussi noter que ne tey am na 99 patients yoo xamante ne wér nañ, danañ leen bàyyi ñu ñibbi seen kër tey. Am nañ tam 16 cas yu ñu tuddee cas grave nekk ci suñu service de réanimation. Booy jàpp ba ñu commencé ak léegi, mën nañ jàpp ne am nañ 4021 ak cas. Ci 4021 yooyu, 2062 wér nañ. Mën nañ wax ne tam 45 génn nañ ci àddina. Boo nag tey 1813 cas yoo xamante ne ñu ngi leen di faj ñoo nekk ci suñu hôpitaux yi. Ministère de la Santé et de l'Action sociale di ñaan ñu bañ a bàyyi suñu loxo, ñu jàpp bu baax pour que mesure barrières yi ñu respecté ko bu baax, mais surtout pour que masque yi ñu leen wax ñu sol ko, ñépp jàpp ci, parce que courbe bi ñu leen di wax ne mi ngi wàcc, bëgguñu mukk ñu yolomal mbir yi wala ñu yaafus ba mu yéegaat. Loolu nag la ñu taxaw te gëm nañ ne communauté yépp danañu ci jàppale. Ñu ngi leen di remercier bu baax. Ma jël kàddu gi nag di ko.